Mais bala ma tëj rek, du ma la am ba bàyyi te waxuñu ci showbiz, ah, surtout tolluwaay bi léegi. Macha Allah, gis nañ fan yi passé internet bi mi ngi toj. Suba teel Sidi Omaro. Xam naa ne ña ko bokk ñëpp say rakk lañu. Bi nga déggee coow li, loo ci yëg ak boo amoon conseil boo leen di jox, lan lay doon?
Non, coow li de yëguma ci dara, wax fa dëgg Yàlla. Ni ko ñëpp déggee rek laa ko déggee. Cherché wu ma a xam dëgg la am du dëgg, wax fa dëgg Yàlla, ndax ça ne me concerne peu. Ah, te neex xel àggul ci nettali sa géntali sa géntub moroom. Tu vois, neex xel àggul ci nettali sa géntub moroom. Te nag man bëgguma wax lu ma wóorul, bëgguma wax lu ma maîtriser wul. Ah, Faramareen gi ma ne sax, li ma ci maîtriser wul du ma ko wax. Waaw, donc lu wóor ba wóor mooy nañu xam ne rek ku ci ne ci ñoom am nga cër ci réew mi, na ku ne sàmm sa cëru moroom.
Mais Sidi, en tant que sarak bu yokk ci yoon, war a teg plan de carrière, nga jiitu ko ci, loo koy wax?
Mu góorgóorlu rek, mu góorgóorlu, ah, góorgóorlu. Nit ku sénégalais yi considéré la, ah, muy mu ne ci bokk ci coow li ak lu mën a am. Ah, il fait partie des artistes yoo xamante ni wax fa dëgg Yàlla nit ñi jox nañ leen bopp, di leen déglu, di leen suivre. Ah, na concentré wu ci carrière am. Carrière kenn du ko fowe. Waaw, carrière kenn du ko fowe quoi. Mun na la baal, baalaat la, waaye buy fay doo ko yëg. Ah, donc na góorgóor rek te xam ne carrière la am. Ah, te nag mu xam ne carrière moom kenn mënu ko def seul, du lu ñuy def seul. Waaw, bu doon loolu rek la, kenn du soxla kenn. Waaye kay jëndi ndox sax di attaaya ca carrière bala te fonk, te da nga ko war a fonk. Waaw, na waaw, na mel ni daal bus bu ñu yéeg jëm France te kenn warul wàcc. Waaw, jël ay nit ñu yéeg moo gën sax ñuy wàcc. Waaw, bu kenn génn, bu kenn wàcc, nañu ànd liggéey. Li ci des, Sénégalais yi kenn moomu leen. Ah, wax naa ko temps yee ci sama benn sortie, am ñu ko jëlee neneen. Ah, ak gaa yi bind, dañuy bind loo xamante ni boo ko déggee rek, ah, ay liñ ma ci saaga. Ah, waa Subatel saaga nañ ma ci, waa kër Sidi saaga ma ci, ñoo xamante ni bu ñu ma gisee sax duñ sigg xool ma, saaga ma ci. Te dañ ma waroon fay.
Jël naa booy boo xam ne lu ne la la ci yàq.
Te dañ ma waroon fay ndax la ma leen wax.
Waaw, conseil la.
Jëriñ na leen. Dama leen wax buñ dee nit dañ koy jël def ko ngànnaay. Ndax man aw ma jotu di wax lu ma gëmul wala loo xamante ni ñoom ëpp ñu ma cër ci musique. Waaw, bokk na ci sax li tax ma woy. Parce que Youssou Dieng mi mooy kan gi dafa ma mujj di ma déranger quoi. Tu es qui pour parler ci musique? Lu ma doon ci musique, bu ñu ko dindee ci musique, li des ci musique du bëri. Man maay musique. Barke Alxuraanu Karim. Mais waaw, mais Sidi def na ci sortie bu ma neex wane bu ma attaqué woon rek ma ne amul jom.
Ndeysaan.
Bu ma attaqué woon dina man dina waaw, dina mën a xari. Non, sañ na ko kay, bien sûr sañ na ko.
Sañu ko, grand frère.
Non, mënoon na bañ a comp. C'est la vérité, parce que musique mooy coow li, mais boo ko defaree et j'avais dit bu mu xeeb li ko Yàlla may. Ah, parce que ak lu mën a am, am na nit yu ko bëgg, donte 100 la sax. Bu leen xeeb, naw ko rek te liggéey. Li ci des nga bàyyi ci loxol Yàlla. Mais ñu wàññi pexe beeg ak reyante bi. Dama ko fenn di reyante moom tamit, c'est pas bon. Ñu ànd ak moom it, nañ ko yërëm, nañ ko jàppale te xam ne yow defal li nga war a def rek. Boo demee ba ki war a def en retour deful li mu war a def, bu boobaa tamit boo mënee nga toog, boo mënul nga dem. Mais li wóor ba wóor mooy nañu xam ne ñi leen di jàppale ay nit lañ ni ñoom. Ñi leen di jàppale dañu am njaboot, am famille, am lu ñu bëgg. Mais mbay kuy xëy ci àdduna bi di dox, am na loo bëgg.
Dëgg la de.
Léegi nag du yoon nga ànd ak ay nit, ñu lay wutle di la jàppale ba nga am. Bëgg toog ca donkaa sigi ga. Bàyyi leen ñoom ci naaj bi, loolu du yëfi nit.
Déedéet.
Donc nañu xam ne ñi nga àndal di wut, boo amee, nañu yëg ne am nga. Du la wàññi dara.
Topp gestu la sant.
Gestu leen. Ma ngoog, te xam ne wax fa dëgg Yàlla ci lañu. Sénégal nag moom ndeysaan moo bindee noonu yëf yi moom.
Buy metti, c'est les amis qui sont là, c'est les aimés, ah, c'est les accompagnants. Une fois réussite am rek, léegi na ngay gis ay nijaay.
Waaw, loolu dañ koo gis. Ah, des fois day metti ñi ngay doorandool. Waaw, ci showbiz.
Bu yëf yi commencé.
Waaw, ci làmb.
Waaw, bu yëf yi commencé dox, ñu ne la say rak nga war a àndal. Sa famille nga war a àndal.
Waaw waaw.
Waaw, ñi ñooy say famille. Tu vois, alors que demeewul noonu. Ils étaient où, la famille?
Non, ba pare sax nit dina bañ a bokk ak yow dara te gën laa bëgg sax ci
Yéene la lu la sax lu la mbokk yéenewul. Ak mënal la. Surtout lu la mbokk mënalul.
Waaw.
Waaw, Yàlla na nga ko xam nag.
Dëgg la.
Donc nañu dafa war a jeex quoi. Ay wor, boo waxee musique rek ñu ne wor.
Ñu ne wor, très bien.
Rafetul waay.
Waaw, dëgg la.
Boo waxee musique ñu ne wor. Te musiciens yi di ay nit. Ah, ñi leen di ñi ànd ak ñoom di ay nit. Ah, ñi nga xamante ni balaa la kenn gëm, ñoo la njëkk a gëm. Di ay nit ni yow. Nga bëgg doon seen xarit, di leen demander à que soo xëyee ñu ñëw gunge la, wéttali la, jàppale la. Bu taf flyers, gisoo fi woykat buy taf flyers?
Loolu moo gën a cher yëkkati xaalis di la jox temps boobu. Waaw.
40,000 yoon ñii taf flyers yi. Ñii attaaya booy répété. Ñi ngay yónni. Te waroo leen sax yónni ndax gënoo leen ci juddu, gënoo leen ci ndey, gënoo leen ci baay. Waaye ñu bëgg la ba di la doxal yónnent. Waay waay.
Da ngeen a war a gees.
Mais da leen war a gëstu. Loolu mooy dëgg ah.